Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci huitième édition Saladel fii ci Tëngéej ba léegi. Ñu taxaw nag ci box boo xam ne champion bi dina wax kii mooy fi mooy fan ak moom mooy kan. Kilifa gi, ziar naa.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi tudd Vieux Ndiaye, dëkk Nord Foire, di soog a ñëw nag ci foire bi. C'est la première fois may soog a génn.
Exposé.
Daal bi, waaw.
Depuis kañ nga ne ci xar yi?
Waaw, depuis 2008 2009 ba léegi maa ngi ci xar yi, wax dëgg Yàlla, waaw.
2008 2009 ba léegi yaa ngi ci xar yi, ngay doog exposé. Ci yan sang nga jaar ba léegi?
Waaw, parce que boo xoolee sang yi ma jaar, parce que mun naa ne bëri na, bëriwul. Waaw, parce que jaaroon naa ci doomu EDK, yoroon naa ko fi. Bi mu ko fi yoree tamit, yoroon naa fi benn doomu bu ñuy wax kii, nu mu tuddati, waaye nekkoon ci Talla Seras moom ma ko joxoon, gouverneur. Waaw, benn mal doomu gouverneur moo ko juróon, gouverneur moo ko juróon, yoroon naa ko tamit quoi. Sang yi laa nekkoon quoi, waaw.
Ba tey nga indi ma mâle bi, noir bi, kii kan la?
Waaw, kii mooy Rawaan. Waaw, Rawaan la tudd, Rawaan, papam di requin. Waaw, requin di doomu gaynde. Waaw, gaynde Saalum la quoi.
Ñaata mois?
Waaw, mu ngi ci 16 mois fu mu nekk nii.
16 mois, macha Allah, 16 mois espoir la.
Waaw, mal espoir la moom, mal espoir la.
Day dugg?
Non, du dugg na, wax dëgg Yàlla dugg. Ñëw ma pour concours, dama ñëw pour exposer rek.
Duggoon kii war naa mën a am dara fa 16 mois mi, ah, macha Allah. Mais tey moom, kañ nga ko am, kañ nga ko yor?
Waaw, kii bi ma koy yor presque mu ngi amoon ay 6 6 6 ans, 6 mois, 6 5 mois laa ko yoroon, waaw.
Foo ko recruté woon?
Waaw, kii maa ngi ko jëlee ci grand Youssou nag, Youssou Sarr, mu ngi dëkk sama koñ Nord Foire, moom moo yoroon requin sax. Waaw, requin ci këram la nekkoon ba génn. Waaw, di ko gërëm, sama grand bu baax la na ko dëgg Yàlla moom, waaw.
Ah, rafet na trop. Nga boole ko yenn femelle?
Waaw, maa ngi ko booleeg benn doomu Joni Joni, mooy culul bi, doomu vite fait la. Boole ko tamit doomu magistrat bi, mi daal di moo ko jur. Ak femelle bii nii doomu Boy Dakar la. Waaw, am na ñeneen ñu nekk kër ga tamit. Waaw, doomu est.
Noir bi mooy kan?
Waaw, noir bële na leen sës ci wetam. Kooku moom mooy doomu Médaille la, moom mu ngi tudd Aïda.
Aïda. Tête nue bi?
Tête nue bi mu ngi tudd Mboose, Mboose di doomu Boy Dakar. Waaw.
Ak curul bi mooy?
Waaw, culul bi mooy Jekk. Jekk bi laa ko tuddee quoi, mooy Jekk bi.
Ñoom ñoo andi ak ñaari mbote. Blanc bi ma gis, ku ko jur?
Blanc bi, culul bi moo ko jur, Jekk moo ko jur.
Jekk moo ko jur ak ban?
Waaw, Jekk moo ko jur ak moom mi ak waaw.
Ñoom moo def noir ànd ak curul, ñëw andi tout blanc bi.
Ah, gis nga de, mbirum xar la de, waaw, wax dëgg Yàlla.
Moom ñaata mois?
Mu ngi ci 2 mois.
Nga tuddee ko nan?
Waaw, mu ngi tudd moom requin blanc la tudd. Waaw, mu ngi requin.
2 mois.
2 mois, waaw. Mu Waaw, mu ngi judd le 2 janvier.
Ah, requin blanc mi. Mbote bu ñuul bi?
Waaw, mbote bu jur sama doom ñi laa ko tuddee quoi, moom Ana laa ko tuddee.
Moom tamit moo ko jur ak ban femelle?
Ak femelle bi kële Aïda, mook Aïda ñoo ko jur.
Mooy bu ñuul bi?
Waaw, bu ñuul bale, borom corne yi.
Très bien, rafet na. Ok, kon daal da nga ñëw indi xar mi ak jabaram ak ay doomam.
Waaw, noonu laa def.
Waaw, ah, une famille ñoo fi nekk, macha Allah.
Voilà, pour gars yi xam, pour xam lu lan la liggéey ak li nekk ci moom. Waaw, dëgg Yàlla mbir la moom.
Kon kii nag grand, nu mu tuddee sax nga ni?
Kii mooy Rawaan.
Rawaan mi bëgg naa, comme que dugaloo ko espoir, nga préparé ko ci foire yi nii mu dugg maal. Kii dara la.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, loolu laay def nag. Moo tax gars yi ne nañ ma dugal ko, mais dama ne noonu, dama ñëw pour exposer rek. Wan li fi ne, bàyyi ba yii di ñëw laa ko fas yéene dugal, mu jongante ak ay moromam. Ci kàttanu Yàlla.
Jox ñu adresse beeg numéro.
Waaw, adresse bi Nord Foire la, maa ngi ci terminus 34 bi. Boo fa taxawee rek, pharmacie Mam Anta bi rek. Numéro téléphone bi 77 la 609 10 92, beneen bi 77 913 49 74.
Jaajëf grand.
Ok, jërëjëf.